Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Tey nag ñu bëggoon a waxtaan ak yéen ci xew-xew yi nga xam ni ñoo xew ci fan yi ci Assemblée nationale, jëm ci projet de loi boo xam ne bii ñu ngi wax ne dañoo bëgg a gën a dëgëral, gën a taral xeex bi nga xam ni bii moom la ñuy xeex loolu ñuy wax terrorisme. Bala ñuy tàmbali ci wax jooju, dañuy wax ni la ñu bëggoon dafa mel na jàll na, comme ni mu daan amee rek ci Assemblée nationale, lu ñu fa yóbbu mu jàll su fekkee ne nguur gee ko santaane, bu dee président de la République moo ko santaane. Nga xam ni Assemblée nationale, député ya fa nekk xaw naa mën a wax ñëpp, ndax bu ñu demee ba daanaka ñaar wala ñett wala ñeent nga ciy génne ñëpp. Kon loolu ñu wax xusma ñàpp mooy yi xale yi daan foowee bi ñuy gune, wut ay buum yeew ca tànk yaak loxo yaak këfin di ko feccloo. Ñoom soriw ñoo xuus maa ñàpp. Ay nit ñoo xam ne ñi fàtte nañu la leen taxee na jóg, fàtte nañu ne leen faloon. Léegi ndigal rekk la ñuy wéyee, buñ leen ko santee ñu yëkkati seen loxo. Am na ci ko àgg ba ci wax ci gémmiñam ne man député Macky Sall laa, lu ñu indi ma voté. Loolu yaakaar naa ni mbokk yi, marche yi ñu fi mës a def ak sitting yi ñu fi mës a def ci buntu Assemblée nationale boobu moo ko jaroon ba député boobu moom démissionné, xam ni moom représenté wul peuple bi. Kon kooku jaroon na ko peuple bi yépp àndandoo taxaw ba moom mu démissionné. Loolu nag xaw na valable ci ñi ci des ñépp nag. Ñoom mérité wuñu li nga xam ni moom lañ leen jox. Baatu honorable boobu ñu leen di wax yellul sax ci ñu koy ubbi gémmiñ di leen ko tuddee. Ils sont tout sauf honorable. Mérité wuñu honneur, mérité wuñu respect. Ndax nag nit ki, pour nga mën ko respecter, daf lay jox cër, rawatina nag koo xam ni ki añam ak reeram ak ndékkeem ak lépp lu koy teral ci kaw suuf ci sam ñaq la jóge. Kon bu àggee ba ci nag di bajjantu sa kaw mel na xar mu regg, bu ñu nee ñoxor njaay mu lay mbëkk, loolu yaakaar naa ne nag maye gi ëpp na lees leen bàyyee, warees na ko xoolaat. Dégg naa ci kenn koo xam ni kii moom sax mooma ci gën a soof, ndax nit la koo xam ni kii làmmiñam wu neex woowu yaakaar naa ne moo taxoon Ablaye Wade faloon ko. Mu yaakaar ne nag moo ëpp nit ñi xel ak xam-xam. Buy wax, musuma gis démagogue bu mel na moom. Àgg na ba ci di jéem a saxal ni terroriste yi pare nañu pour jógal Touba ak Yoff. Nee ñu bërëb yi nga xam ne moom la Serigne Touba tëdd ak bërëb yi nga xam ne moom la Limaamu Laay tëdd, terroriste yi nee ñu fa la ñuy tàmbalee. Xoolal ni mu ñaawee làmmiñ, seytaane, iblis, nafiq. Li xew ci xabru Sëñ Touba moo xew ca Laayeen, moo xew feneen ak feneen, foofa dem la fa xew benn la. Kon lu tax nga bëgg a seppi ñaar yooyu di wax say wax? Yéen ñun lu ngeen ñi def rek baax na ci ñun. Ñu ñëw nag ci baatu terrorisme boobu nga xam ni moom la ñu bëgg a saxal ñoom. Soo demee ci tubaab bi nga xam ni moo ñoom baat bi ñoo ko sos, soo demee ci arab irhab la ñuy wax. Den étymologie bi mooy maanaam cosaanu baat bi mi ngi jóge ci latin bu ñuy wax terror. Le mot terrorisme a été utilisé pour la première fois en novembre 1794 pour désigner la doctrine des partisans de la terreur pendant la Révolution française. Li Révolution française, xam ngeen ko, mooy fipp bi nga xam ne bi amoon na ca France ca jooja jamono. Un terroriste est celui qui réalise des actes de terrorisme.
Mooy koo xam ne kii nee na da ngay xupp ay nit, di leen bundu xataal, di yóbbu seen fit, di yóbbu seen alal. Le terrorisme désigne l'usage de la violence par certaines organisations politiques pour atteindre leurs objectifs. Nee na mooy jël gi ngay jël sa doole ak sa gànnaay ak sa coxor ak sa xeeti mbon, nee na di ko jëme ay nit pour def loo leen la nga bëgg wala tere leen loo bañ. Loolu mooy xeetu terrorisme. Nee na mu ngi mën na jaar ci ay rey nit ak jël nit, maanaam al enlever, fëkk nit. Mën na nekk ci saboter, teg bombe fii, mën na nekk ci ay menaces, mën na nekk ci façon bu nekk terrorisme. Kon loolu mooy li koy firndeel. Am na ay victimes directes, masalan ñoo xam ne ñii ñoom ñoo taxoon nga jóg di def terrorisme bi. Masalan soo tegee bombe ci bërëb, am na ku tax nga teg ko fa, waaye ña tax nga ña ngi ko teg ci seen wet, ñu yem ca ñooña tamit terrorisme bu yóbbaale na leen te defuñu waxuñu. Mooy li xewoon ci jamono yi fipp bi nga xam ne moo amoon ci Sénégal ci fan yële, ci weer yële am ci ginnaaw. Am nañu ca seen oto lakk te seen yoon newu ca. Am nañu ca daj seen taabal yu ñuy jaaye, seen yoon newu ca. Am na boutique yu ñu ca yàq te seen yoon newu ca. Kon xeetu terrorisme ci anam boobu lañ koy déggee. Am na it nag loolu ñuy wax terrorisme d'État, mooy nguur di ko def jëme ko ci askan wa nga xam ne moom la ko seqal. Moom nee na le terrorisme d'État est l'utilisation par un gouvernement de mesures d'exception et d'actes violents à l'encontre d'une partie de ses administrés sous couvert de raison d'État. Nee na nguur day jikk ne dafa am ñoo xam ne ñii, wala boog bërëb boo xam ne bii, wala nit ñoo xam ne ñii, wala kuréel yoo xam ne yii, ñooñu kat dañuy jalgati xàqu réew, nga dikk dal ci seen kaw, jaay leen doole, foqati ñii nga jàpp tëj, ñële nga def la la neex. Loolu it am na. Kon mbokk yi, baat yooyu nga xam ne moom la ñu jël jëfandikoo ko ba jël benn projet de loi yóbbu ko Assemblée nationale, demul bay jaar ci yoon, ndax fii lu fi ñor bañ koy macc amu fi. Baatu terrorisme boobu nañ ko yemale fa mu dëkk. Sénégal am na lu fi xew loo xam ne lii léegi mu dem 25, 30 ba 40 ans, muy Casamance gii. Loola ngeen waroon a xeex lu ko lijjanti. La fay xew, loola mooy dëgg dëgg terrorisme. Loolu mooy terrorisme, mooy banditisme. Loolu ngeen waroon a wax, loolu ngeen waroon a lijjanti. Ñooñu ngeen jël ay mbir di doxale ci biir. Li may wax, Sénégalais yépp teg nañ ci seen bët. Am na ci ñoom ku mës a feebar, ñu faje ko ca réew tubaab yi ak yeneen yuy xew ci biir yu ngeen di dégg, ak dégg ngeen ci ay séddale xaalis ak yeneen ak yeneen. Kon loolu moom moo doon seen problème, moom ngeen waroon a lijjanti ji. Ngeen xëy benn bés daal ne léegi ku fi marcheti, ku fi defati, loolu moo leen tax a jóg. Wax ji joxoñu leen ko, waaye nit ñi ëpp leen leen xel. Moom su fekkoon ne am na tuuti ak nite, te jàpp ma ne sax nag nitoo dikuwul, déedéet, dafa nitoo diku, déedéet, ndax moom yii muy wax, yii muy def, moom la doon dénoncer ba mu nekkee ci opposition, xam na ko bu baax a baax a baax. Malheureusement, Firawna mi mu fi doon joxe exemple, Firawna moomu ba mu dàqee Muusa, mu ànd ak bani Israël dugg ca biir géej ga. Su doon nit mu gis géej ga na mu xare, Muusa dugg ca ak ñoñam, war na xam ne xar baax am na. Waaye ku nar a texee di, ku nar a alku, da ngay dem ba ca cëppaandaw la. Kon moom su fekkoon ne mi ngi jëfandikoo xelam, wala boog nga ne su doon kii naruta texee di, da nga xam, dana xam fa muy yem. Malheureusement, amaa nag ñi ko wër moom ay haamaanam, haamaanam yooyu li dal doomu aadama bu nar a texee di, day ànd ak ñu ko yaakaar wala ñu ko ragal wala ñu ko rus. Rus nag amu ci, xam naa ne ndax ñoom gëw ma ne am nañ ci moom sax respect ci comportement bi muy comporté woo. Waaye ku ci wax yaakaar nga ne da ngay folliku.
Ku ci wax yaakaar nga ne la nga daan mos dootoo ko mos. Loolu moo indi ñi ko wër duñ ko wax dëgg mukk, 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 mukk. Jamais de la vie. Dañ koy bàyyi mu nekk ci li ko neex di ca cambal. Waaye baadoolo du jub gàcce te àggul. Mënul la tee nit ñi di doxal nañ daan doxale ci manifestation, di exprimer seen mécontentement ak seen désapprobation. Loolu du deñ mukk ci réew mi. Loolu moom lu ne mën ngaa xeex ba mu deñ, ba mu des loolu. Bu fekkee ne nag dañuy wax terrorisme dëgg dëgg dëgg, réewum Sénégal moom ci baat bi nga xam ne moom lañ koy déggee am na sens figuré, mooy une attitude d'intimidation, d'intolérance ou de pratique abusive. De pratique abusive boobu nag moo ma ci yitteel. De pratique abusive dans le domaine de l'économie, de la culture, de la mode, et cetera. Nii ñu nekkeek suñuy dëkkandoo, nekke kook suñu askan. Boo xëyee suba ñu ngi lay bund xataal, baare mbedd yi, takk rajo yi, fitnaal nit ñi, takk foo wëlbatiku muy bërëb jaamukaayu Yàlla, jàkka, mbedd, kër, foo wëlbatiku bruit, kenn du noppalu ak nit ku ñuul. La waaja waxoon, le nègre c'est le bruit et les odeurs. Kenn mënu koo weddi. Fu ñu nekk tilimal, fu ñu nekk tànqal. Loolu mooy terrorisme au sens figuré. Kon li ngeen war a xeex bari na. Su ngeen ko xeexoon mu am sens, waaye xeexu leen li jar a xeex. Parce que citoyens yi ñoom li ñuy jànkoonteel seen yoon nekku ci yéen. Li ngeen di yittewoo mooy nu ngeen sàmmee seen nguur, nu ngeen ko ñoñale. Nguur du wéy. Firawna dem na, Haamaan dem na, te ñoo leen ëppoon doole fuuf, gën leen a ngoy ci nguur ga fuuf, gën leen a rëyuk caay-caay, gën leen a rëyuk pexe, te loola suñu borom fanq na ko. Kon pexe yi ngeen di def, doxaloon njub ak jubal, liggéey ngir askan wi, liggéey ngir ëllëg bàyyi fi woy wu ñuy fàttaliku, looloo doon tax ñu bàyyi leen xel. Su ngeen soxlaatee ñu jox leen, te xeex du am, xuloo du am. Waaye koo xam ni ki yow bés boo xëyee suba yaa ngi yokk say gànnaay, di yokk sa mboolooy caay-caay, di bàyyi ay nit ñuy dóor nit ñi, di ngàdd ka fàdd, nga ne yow da ngay xeex terrorisme, wutal leneen loo xeex. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.